Ah, d'accord. Voilà, Saliou Thiam laa tudd, infirmier chef de poste de santé de Malika, district sanitaire de Kër Massar.
Waaw, tolluwaayu feebar bi fii ci Malika, yéen en tant que ICP, noo ko gisee?
Tolluwaayu feebar bi, bon, comme ci yeneen gox yëpp. Maintenant, bu ñu xoolee fii à Malika, ba léegi enregistré wuñ benn cas boo xam ni dañ ko dépisté positif ci suñu biir zone, boo xam ni fii lañ ko dépisté. Man par contre nag, am na ay contacts yoo xam ne rattaché wu nañ ko ci Malika, te ñoom bi leen dépisté amul benn, kenn amu ci benn problème. Loolu ñëpp du négatif, mais dañ leen a mettre en dal leen benn côté pour seen xel dal aussi, parce que nit bu nekkee ci jafe-jafe dañ ko war a gunge. Te jamono ji toll nañ ba ñi dara ñi amul benn xat-xat sax wala jigéewuñu ak ku ko am, da ngay gis ni dañuy xaw nekk ci njàqare, à forte raison que ki nga xam ni peut-être jigéen ak kenn ku ko am te donte amu ko, dafay soxla population bi tamit, ku ci nekk mën ko jàppale. Li benn kilifa doon wax, bu la yenee legetu xeer, bu ku nekk téyel la benn yen bi day oyof. Te loolu la ñuy soxla xaar ci population bi, kenn ku nekk, te xam ne jombul kenn nag. Wante pour moment bi amuñu vraiment benn problème ci Malika. Ñi fi doon suivre ñëpp, même voyageurs yi doon suivre depuis début bi, kenn amu ci benn jafe-jafe ba ñëpp écarté nañ leen. Amul benn contact tamit bu ñu fi suivre boo xam ni am na problème et cetera. Donc loolu daal fa lañ tollagum pour le moment.
Mais yan disposition ngeen jël en tant que ICP bi ak commune bi? Ndaxte gis nañ sensibilisation bi, cas am na Kër Massar, am na Yëmbal, ba léegi amul cas Malika. Kon am disposition yu leen jël?
Waaw, mais xam nga loolu yëpp sant Yàlla la, te xam ni au delà de Malika dañuy réfléchir en termes de district, parce que Kër Massar yëpp ci ñun la bokk, donc Yëmbal ci même population bi la, donc Dakar ci même population bi la. Il faut que ñu élargir donc waxtaan bi, élargir jokkoo yi tamit ci yeneen district loolu lañ ko wax. Mais bu ñu xoolee Malika, commune bi dafa xeex bi dafa nekk xeex boo xam ne acteur de santé ay orienté, ay coordonnateur lañ rek quoi, dañuy encadré, dañuy orienté. Te li ko mën a ñi ko mën a ñi ko mën a ñi ko mën a saafara mooy askan wi, te askan wi commune, maire moo leen fa nekkal. Donc comme ni ko président de la République di jafee ci au niveau à l'échelle nationale, woo ñëpp, képp bonne volontaire, ba ñëpp gis na ni sax moyen dafa laajaat yeneen partenaire bu nekk jàpp ci. Kon asuma au niveau national la ku di nekk di jàpp, sàkkantuma au niveau communal. Donc kenn ku ci nekk tamit dañ lay woo te xam ni maire aussi mu ngi ciy jouer son rôle. Lépp lu ñuy def depuis le début ba léegi, dañ daf ñuy laaj suñu xalaat, ñun ñoo koy coordonné, ñooy orienté activité yëpp. Te am na loo xam ne tamit il faut que ñu wax ko ci côté bi, mooy que ni jàpp na ci lu bari, jàpp na ci au niveau des structures, parce que joxe na thermoflash yoo xam ne moom moo ko jënd jox ko ci poste ñaari structure de santé yëpp. Jox na tamit personnel bi ay chaussures yoo xam jënd na ay dàll yoo xam bu ñuy liggéey, bu ñu wàccee bàyyi ko ci poste bi, parce que pour bañ a yóbbu dara ci kër ga. Beneen bi tamit mooy que ni appuyé na ci suñu plan bi nga xam moom lañ defoon, mooy joxe doté daara yëpp lavoir, lieu public yëpp ñu joxe ko ay raxasukaay ak jumtuwaay yi ñuy raxasu. Loolu yëpp sur fonds propre commune bi la, donc ñoom ñoo ko def. Beneen bi ci des aussi, rajo crochet yi ñuy def, yooyu yëpp commune bi moo ko encadré. Donc en plus que ni CDS aussi ñu ngi ci defaale, am na ay rajo, am na ay activités yoo xam ne ñu ngi koy def, parce que rajo crochet yoo xam ne ñoom ñoo koy defal seen bopp, activité de sensibilisation yoo xam ne ñoo koy defal seen bopp. Boo xoolee tamit confection de banderole yi ñu ko waxoon pour mu defal ñu ko, afficher ko avec des messages clés yoo xam ne dafay cibler les populations à ce que ñu toog seen kër, mais ñu def mat jël matuwaay ba pare gunge ñi nga xam ne voyageurs entrant lañ, ba leen a indi panique wala stigmatisation. Yooyu aussi def na ko. Je pense que même boo rombee ci mairie bi nga gis banderole bi, drapeau, banderole bi ñu taf ko fa. Te loolu ci suñuy initié, suñuy idée la. Donc pour wax ne ni ñuy gungee ci xeex boobu. Beneen bi tamit, daara yi am na lu mat 24 daara yoo xam ne ñun ñoo doxal, ñoo ñu ko sas, ñun ñoo ko jox proposition bi, mu delloo ñu ko, ñu dox ko, jël acteurs communautaires yi ak comité bi nga xam ne moom mooy chargé wu ci lutte bi, ñuy dem ci daara par daara. Daara yi nga xam ne dañuy yalwaan, ñoom rek la concerné woon, ñi xam ne taalib dañuy génn, parce que ñëpp xam nañ tawat bii am na Kër Massar, am na ay infection transmission communautaire. Xale yi bu ñu dajaloo génn suba tas ci dëkk bi, xamoo fu ñuy dugg, ngoon ñu ñëwaat dajalewaat fenn.
Bu dee kenn am na ci jafe-jafe, kenn ñaanu ko Yàlla, daf koy law ci xale yi. Bu lawee ci xale yi, dañuy génnaat tasaat ko ci beneen dëkk bi. Nga def, gis nga problème boobu bi nga ko soumettre tamit, daf ci jëm, dafa leen di taxaw en urgence, xool nu ñu koy defee, dem wuti fond. Daara yooyu yëpp 24, ku ci nekk jox nañ la ceeb, diwlin, suukar, saabu, ay madaar looy raxasoo, ba pare jox la enveloppe booy gunge, bu lay gunge ba pour 10 jours. Bi ci gën a néew, enveloppe bi 20 000 la ba 35 000. Moo tax gis nga léegi taalibe yi presque dootoo gisati kenn. Loolu yëpp initiative maire la, ak en plus des masques ak yeneen yi nga xam ni wax nañ ko ba mu ngi ci. Te je pense que ni ci kanam tuuti tamit dinañ ci gën a góor. Li ñuy wax daal mooy kenn ku ci nekk na ko jàppale, parce que jàppale ñu nit, parce que li ñu koy sas noonu, ñun ñu ngi koy def. Ñun ci suñu personnel am na ñoo xam ne ñu ngi confectionné ay masques di ko maye. Donc dañuy bëgg tamit képp koo xam ne mu ci dëkk bi am possibilité, même bu dee sax ñaari masque la wala 10 masque, ko defar ko, jox ko, séddale ko nit ñi, dèjà jàppale nga maire. Te am na ñu ci jàppale ku mel ni xadra bi, dañ koy citer nommément parce que jàppale na maire ci wàllu woowu jëm ci daara yi, mais jàppale ñu tamit ci ay masques yoo xam ni vraiment ñi ngi koy confectionné. Je pense que ñu ngi ci def. Ku mel ni association des tailleurs, ñooñu aussi ils ont fait beaucoup, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, les clando, waa ñi nekk di wax Mbëbës dafa ñi xeex pour Mbëbës dafa doy. Ça veut dire que bu montrer que ne léegi ñëpp problème ñëpp ñu ngi booloo, ñëpp couleur yëpp ngi booloo, bàyyi seen xat-xat ak seen i considération, nekk autour de l' essentiel, mooy combattre le Covid 19, sans compter les CDS yi nga xam ñu ngi ciy impliqué pleinement.
Merci waay Cheikh, rafet na. Dama koy benn genre.